Tax leen sax wallahi laka annil aan anzuru ila masaaril qawm, dafa mel ni sax léegi maa ngi gis sax nit ñi ni ñuy doxee di daw di ñu wan ginnaaw. Noonu yoon sallallahu alayhi wasallam nag daal di wàcc fi nga xamante ne moom moo jege Badr, ànd ak nag Seydina Abu Bakrin, dox nag dem ba ci benn waay boo xamante ne benn mag la, mu ngi bokk ci arab yi ci kaw. Yoon sallallahu alayhi wasallam laaj ko ne ko yow loo dégg ci waa Quraysh, loo dégg tamit ci Muhammad ak saxaaba mi? Waa ji ne ko du ma leen xibaar mukk xibaar yooyu nga ma laaj, lu mooy da ngeen ma wax yéen ñaar yéenay ñan, fan ngeen jóge, fan ngeen bokk. Yoon sallallahu alayhi wasallam ne ko buñ la xibaaree fu ñu jógee ak fan nga bokk da nga ñu xibaar? Mu ne waaw. Mu ne ko yoon sallallahu alayhi wasallam ne ko waa xibaar ñu. Mu ne ah man daal dégg naa ne yoon sallallahu alayhi wasallam génn na bis nangam ak nangam, su dee nag ki ma nettal li mu wax dëgg la, yoon sallallahu alayhi wasallam mu ngi ak saxaaba mi ñu nga war a nekk bërëb nangam fi yoon sallallahu alayhi wasallam nekk exact. Mu ne ko tamit wax nañ ma ne waa Quraysh génn nañ bés nangam ak nangam, bu dee daal ki ma nettali wax yooyu dëgg la, kon ñoom ñu ngi war a toll bërëb nangam ak nangam. Bi mu waxee loolu yoon sallallahu alayhi wasallam fekk xam na bërëb boobu mu ko wax, ndax foofu tamit la waa Quraysh nekk. Bi mu paree rek yoon sallallahu alayhi wasallam bëgg a dem, mu ne ko waaw xanaa du ngeen ma xibaar yéen yéenay ñan? Yoon sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun nahnu min ma, ñun ñu ngi jógee ci ndox, ci ndox lañ jóge, ndax wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy, moom la si yoon sallallahu alayhi wasallam jublu. Moom nag bi yoon sallallahu alayhi wasallam dem mu ne ma min ma, ndax ñun ñu ngi jóge ci ndox, amin ma il Iraq, ndax ndox moom mooy ndox bi nekk Iraq, ndax naxaru Iraq loolu la si jublu. Fekk moom yoon sallallahu alayhi wasallam dellu na daal di ànd ak saxaaba mi. Bi yoon sallallahu alayhi wasallam delloo nag dafa yónni Seydina Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn al-Awwam, Saad ibn Abi Waqas, jox leen nag benn kuréel bu ndaw ne leen dem leen ba jege Badar ngeen déglul ma seen xibaar yi ak seen mbir, naka la ñuy defee ak naka la ñuy waxee. Ñoom nag biñ demee foofu ci Badr bi, ndax Badr benn déeg la bu nga xamante ne ndox mi sax tax koo yaatu noonu, waaye daal déeg bu xaw a yaatu la. Te it Badr place boobu mu nekk benn marché la bu nga xamante ne at ba at dañ fay daje tamit. Buñ fa ajee day nekk genre hebdomadaire ngand yooyu nga xamante ne fa la ñuy daje, jëndante fa, jaayante fa, balaa ñu faa dajawaat déwén. Badr tamit noonu la meloon. Léegi ñooñu yoon sallallahu alayhi wasallam yónni muy Ali ibn Abi Talib, Zubayr ibn Awam, Saad ibn Waqas, buñ demee foofu dañ fa fekk ñaari xale yoo xamante ne Quraysh ñoo leen jox seeni giléem yi ak seeni nag yi ak seen jur yi, ñu leen di nandal ci déeg boobu. Bi ñu demee foofu rek gis ñaari xale yoo rek jàpp leen. Biñ leen jàppee nag indi leen, biñ leen di indi fekk yoon sallallahu alayhi wasallam moom muy julli, ñu nekk di duma xale yi rek, dóor leen dóor dóor, fu ngeen jógee yéene ñan? Ñu ne ñun waa Quraysh lañ, waa Quraysh ñoo jox seen jur yi ne nañ leen nandal. Ñu weddi, dóor leen dóor leen, fekk ñoom dañ leen wax dëgg, ndax waa Quraysh ñoo leen jox njëg gi jur yi ne nañ leen kii, nañ leen nandal. Ñu dóor leen ba mu métti, wax leen ñu fan ngeen jóge, ana Abu Sufyaan? Fekk ñoom dañoo yaakaar ne ñooñu ndaw Abu Sufyaan lañ. Dóor leen ba mu metti. Bi dóor yi mettee nag xale yi nag ne ñun nag ñun ci Abu Sufyaan lañ jóge, Abu Sufyaan mu ngi bërëb nangam ak nangam ak nangam, ñu bàyyi leen. Comme yoon sallallahu alayhi wasallam moom mu ngi doon julli, mu julli ñaari rakka naafila ñëw ne leen yéen ñi biñ leen waxee dëgg da ngeen leen dóor ba metti, biñ leen fenee ngeen soog leen bàyyi, ñii liñ leen wax dëgg la, ñii waa Quraysh lañ. Yoon sallallahu alayhi wasallam ne leen kan ak kan ci magum Quraysh yi ñoom ñoo nekk ci mbooloom Quraysh? Ñaari xale yi ne Utbatu ibnu Rabiata mu ngi foofu, Shaybatu ibnu Rabiata mu ngi foofu, Abul Buxtari ibnu Hisham mu ngi foofu, ndeysaan moom yoon sallallahu alayhi wasallam dana ko defal mbir. Hakim ibnu Hazam mu ngi foofu, Nawfal ibnu Xuwaylid mu ngi foofu, Xaaris ibnu Amir ibnu Nawfal mooy seen mag ñi ñu ngi foofu, Tuaymatu ibnu Adi ibnu Nawfal mu ngi foofu, Nadr ibnu Xaaris mu ngi foofu, di tudd rek, Zumaata ibnu Aswad mu ngi foofu, Abu Jahl ibnu Hisham mu ngi foofu, Umayyat ibnu Xalaf mu ngi foofu, di tudd rek, Suhayl mu ngi foofu, Abdu ibnu Wudd mu ngi foofu. Bi ma waxee ñoom ba mu jeex nag, yoon sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw ñoom seen lim ñaata la? Mu ne ko ah wax dëgg nag xaw ma. Mu ne ko léegi par bés naka la, lan la ñuy rey par bés? Mu ne daal léeg-léeg ñu rey 9 giléem, Léeg-léeg ñu rey 10 giléem. Mu ne ko ah, kon nag nit ñi ñu ngi nekk ci diggante 1000 bu manqué wala bu teg tuuti, ndax day mel ni rek dafa xaaj mbooloo mi ci cent bu nekk rek ñu war a lekk, mu ngi dégg benn kii, benn gëléem. Moo tax mu ne léeg-léeg ñu def 9, léeg-léeg ñu def 10. Mu ne kon ñoom daal ñu ngi nekk ci diggante 900 jàpp 1000. Moom yoon sallallahu alayhi wasallam. Yoon sallallahu alayhi wasallam nag yónni benn waay bi ñuy wax Basbasa Ibnu Amr ak Adi Ibnu Raghba, ne leen dem leen ba jege nag Badr, ngeen déglu ñu nag seeni xibaar yi. Moo tax espion moom yàgg na am ci xare, te nag lu baax la. Ñoom tam bi ñu demee dégg nag seeni xibaar, ñu dégg daal ñaari nit ñi nga xamante ne kenn ki mu ngi doon fayu morom bi bor. Mu ne ko waaye bul yàkkamti, njëgg bi su ñëwee danaa la fay, njëgg bi dana ñëw fii ak nangam ak nangam, instant bi sax njëgg bi mu ngi dégg nañ mu ngi toll nangam ak nangam. Bi ñu déggee xibaar yooyu rek, ñoom it ñu xam ne ah, ndekete njëgg bi mu ngi toll bërëb nangam ak nangam ak nangam. Ñoom it ñu daal di dellu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga xamante ne moom lañ dégg. Abu Sufyaan nag moom bi mu déggee yonent sallallahu alayhi wasallam génn na ak mbooloo ngir ñëw nangu li nga xamante ne moom moo nekk njëgg bi, moom daal Yàlla daf ko may mu jaar beneen yoon, yoon boo xamante ne daal ci suufu dégg bi la jaar rek. Daa ngi dégg yoon boo xamante ne waa Quraysh sax xamee wuñu woon di fa jaar, moom daal noonu la jaar ba Yàlla may ko mu mucc. Moo tax mu ne wa aqbala Abu Sufyan ibn Harb hatta taqaddama al-ira hazaran hatta waradal ma. Muy wax ne li Mujaddi ibn Amr hal ahsasta ahadan, mu ne ko ndax dégg nga kenn koo xamante ne mu ngi ñëw di ñu wër? Qaala maa raaytu ahadan ankuruhu, mu ne gis ma kenn koo xamante ne daal xamee mu ko, waaye nag illa anni qad raaytu raakibayni, gis naa nag ñaari ñi nga xamante ne daal war nañ ak yoon sallallahu alayhi wasallam jublu ak Seydina Bakri, qad anaaxa ila hadha tall summa staqaya min sinnin lahuma summa intalaqa. Mais daal ñoom ñëw nañ ba fii wër daal xool gisuñu dara, ñu daal di dem. Abu Sufyaan ne waaw, léegi nañ dem nag nga wan ma, yaa ngi dégg nefere fas yi. Bi mu jëlee nefere fas yi nag daal di koy xar, gis ci nag ay tàndarma. Mu ne ha hazihi wallahi alaiqu Yasriba, mu ne lii dundinu waa Yasriba, ñoom rek ñoom ñooy jox seen jur yi ñuy lekk tàndarma ndax dañ cee bëri de. Mu ne noonu farajaa ila ashaabi sarian, daal di delluwaat ci mboqam yi nag, fa daraba wajha irahu ala tariqi fa saaxara biha wa taraka Badran. Moom dafa jëw ba Badr, bàyyi Badr góos foofu loolu la ñooñu nekk nag, mu daal di koy contourner. Moom Abu Sufyaan daal di daw, daal di rëcc. Bi mu gisee ne nag moom rëcc na ak njëggam gi, mu daal di leen yónnee ne leen daal yéen da ngeen a génnoon ngir rawale seen njëgg, ngir li ngeen mën a dundee ak lu ngeen lekk, xam leen ni nag Yàlla muccal na ma, dellu si leen. Abu Jahlin ne wallahi la, déedéet, laa narji'u, duñ dellu xataa narida Badran, lu dul dañoo yegg Badar rek. Ndax Badr mu ngi ko doon wax sànq, moom moo nekkoon dajewaayu arab yi, foofu lañ doon daje di fa jënd ak jaay, te at bu at rek lañ fay dajale. Mu ne fa la ñuy dem def fa 3 fan, 3 fan yoo xamante ne dañuy loj suñuy gileem, lekk suñuy lekk, naan suñuy naan, jigéen ñi ñu tëggal di ñu woyal, ñuy bëgg ba mboolem arab dégg ñu ak dégg suñu génn bi, ba nga xamante ne kenn du doxati jëm si ñun lu may da nga ñu ragal, da nga tiit, dox leen jëm. Bi ñu waxee loolu nag, waa Quraysh tamit ñoom it daal di dem ba wàcc fi ñuy wax al udwatul quswa, ci gën a kawe ca daje boobu, jamono boobu ca Badr, fi ci gën a kawe nga xam te ne da ngay tiim noonu Badr bi, ñoom ñu dem wàcc foofu. Bi ñu wàccee foofu nag, Yàlla def asamaan si daal mu nekk lu lëndëm si ñoom, jaaxal leen. Yoon sallallahu alayhi wasallam ñëw ak saxaaba mi wàcc ñoom fi gën a jege tuuti Badr bi, ndax ñoom it mënuñu fa woon, ñoom mënuñu fa woon egg. Waa Quraysh ñoom it xam nañ yoon sallallahu alayhi wasallam jege na foofu, waaye moo leen gën a jege ndox bi tuuti. Yoon sallallahu alayhi wasallam génn nag di njëkkalanteeg ñoom ndox yi ba mu ñëw nag fi gën a jege Badr bi, moom yoon sallallahu alayhi wasallam daal di fay posé. Waaye bi mu fa posé foofu, moom yoon sallallahu alayhi wasallam gën a jege ndox bi, position boobu baaxul, ndax du position ku bëgg xare. Ki ñuy wax Habbaab ibnul Munzir, nekk saxaabi bu nga xam te ne ku xam xare la, Mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam wàccuwaay bii amanzilan anzalakahu llahu laysa lana an nataqaddama wala nataaxara anhu, ndax fii wàccuwaay la boo xam te ne Yàlla la fi wàccee, bu dee loolu la moom duñ ci wax, duñ ci yokk, duñ ci wàññi, foofu la. Am huwa ra'yu wal harb wal makida, wala li sa pexe la, wala da ngaa bëgg fekk naxanteeg waa Quraysh ba gañe leen? Mu ne ko déedéet, bal huwa ra'yu wal harb wal makida, pexe rek laa si jublu pour noot waa Quraysh. Mu ne ko kon fii du wàccuwaay bi. Fa inna haza laysa bi manzilin fanhad binnaas. Mu ne ko jugal, waxal leen nit ñi jóg, ñu topp ko, ñu topp Xabbaab ibn Munzir ba mu ñëw, xatta nati adna ma'in min al qawmi, fi gën a suufe jege ndox mi, waaye tamit gën a jege noonu nañ dem foofu, ndax noonu suñu bëggee di ñëw si ndox mi ñun dañ leen di baare, waaye su fekkee ndox mi dafa nekk fii, ñun ñu nekk fii, ñoom dañuy jot si ndox mi, te xare bi su mettee ñoom bi duñ ko yëg ndax jege nañ ndox. Waaye nañ dem ba jege leen ñoom, jege ndox bi, buñ bëggee ñëw ci ndox mi ñu tere leen. Noonu la ko Xabaab waxee. Bi nga Xabaab ibnul Munzir waxee loolu moom yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ah kon nag nañ dox jëm foofu, loolu mooy xalaat bu jub bi. Ne ko nañ dem, buñ demee ba jege leen, suñu bëggee naan fa nashrab wala yashrabuna, ñuy naan ñoom duñ naan. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko laqad asharta bir ra'yi, xalaat bu jub boobu nag moom nga wax. Ñoom dem ñu daal di génn def noonu nga xamante ne moom la leen Xabaab ibnul Munzir wax. Biñ ñëwee nag ba jege ndox bi, Saad Ibnu Muaz boobu waxoon yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko soo ñu xuusloo woon géej yeeg boo ñu doxloo woon dana ndox, moo ne yonent sallallahu alayhi wasallam ndax duñ la tabaxal lu ñuy wax arish, day nekk rek benn téeg boo xamante ne dañ la koy tabaxal, moom ay bant am kii nga nekk ci biir. Mu ne ko ndax duñ la tabaxal arishan takuna fiihi, nga nekk fi, waaye nag su ko defee wa nu'idu indaka rakaibana, ñu su ko defee ñu dénk la suñu waruwaay mu nekk fa. Duñ ci yem nag, waaye dañ lay bàyyil ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay défendre, ndax wóor na ma ne am na ñi nga xamante ne ñëwuñu, waaye ñooñu xam naa ne ñun ñii ñëw gënuñu laa bëgg, ñooñu ñu la bëgg lan. Xam naa nag dañoo xamul ni xare am na, moo tax mu ne wa in kaanat al uxra jalasat ala rakaibika fa xalaqta bi man waraana min qawmina. Mu ne su fekkee ñun dañoo am ndam, ah fay laay xam yooyu si jublu, su fekkee nag noot nañ ñu ba nga xam te ne gañe nañ, yow moom da nga mën a jël ci waruwaay rek delluwaat dëkk ba, ndax xam nañ ni am na ñi nga xam te ne ñu ngi foofu. Faqad taxallafa anka aqwaamun ya nabiyallah ma nahnu bi ashaddi laka hubban minhum. Am na ñu nekk foofu, xam naa ne daal ñun moom gënuñu leen tar mbëggeel ci yow. Te walaw zannu annaka talaqa harban ma taxallafu anka, seen xel bu njoxtoon tuuti rek ne yow da ngay ñëw xare, xam naa ne doo fa bàyyi kenn. Anka yamnaaka allahu bihim, xam naa ne daal Yàlla dana la fegalee ci ñoom. Te nag boo delluwoo ci ñoom yunaasixuunaka wa yujaahiduuna maaka, danañ la laay bi te danañ xare ànd ak yow. Yonent sallallahu alayhi wasallam tagg ko nag, ndax moom lu baax la lay wax moom Saad ibn Muaz tagg ko, mu ne fa asna alayhi rasulallah xeyran, yonent sallallahu alayhi wasallam tagg ko wax ci moom lu baax, wa daa lahu bi xeyri, ñaanal ko lu baax. Ñu daal di tabaxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam arish boobu nag, moom foofu la nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag moom mooy jox consigne yi nga xamante ne moom la ñuy def. Noonu nag waa Quraysh ñoom it, wa qad irtaxala Quraysh xiina asbaxat, bi waa Quraysh fajar jotee rek ñoom it ñu jóg, fa aqbalat, jublu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xare yi ngir ñëw dóorante ci jaasi. Falamma ra'aha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee waa Quraysh ak seen njëg yi ak seen doole yi, ndax ñoom ñu ngi nekk diggante 1000 personnes noonu, ah yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di nag dugg ci biir arisam boobu, taxaw nag di ne allahumma hazihi Quraysh, allahumma yow Yàlla, hazihi Quraysh, mbooloom Quraysh a ngi noonu, qad aqbalat, jublu nañ ñu, bi xaylaiha, ànd ak seen waruwaay yooyu, seen fas yi, wa faxriha, ak seen puukare, gis nga leen ñu mën a puukaree. Xamali nag taxaddaaka, ñoom la ñuy foofu ñoo xam te ne ñoom la ñuy xaar su xare bi tàngee rek ñu ñëw nekk ñu leen dimbal. Am nañ loolu wala amuñu loolu. Moom bi mu demee xool wër ba sonn ñëw gisul kenn, mu ñëw ne ah foofu daal gisuma fa kenn, waaye nag li fa am daal gis naa fa yéen waa Quraysh, gis naa fa al balaaya. Balaaya nag mooy jamono baliya, ñoom lu si jublu woon mooy ay gëléem la wala ay waruwaay yu nga xam te ne ñu ngi leen doon takk rek ci buntu xabru yi. Fan lañ leen di takk ba ñu dee, Duñ leen jox ñu lekk, duñ leen jox ñu naan. Ñoom lañ gis foofu. Mu ne nag gis naa loolu. Loolu kon lu muy jublu mooy tey yonent sallallahu alayhi wasallam xare la bëgg de, xeex la bëgg, dóorante la bëgg. Bi mu leen waxee loolu nag, moom Umayr Ibnu Wahb al Jaxami, bi mu leen waxee loolu, ñu tiit nag, waa Quraysh tiit nag ci wax boobu nga xamante ne nii moom la leen wax. Ndax ñoom bu ñu gisee loolu nag xam nañ ni dee am na moom, ndax gëlëm yooyu ci buntu xabru lañ leen den takk, duñ leen jox ñu lekk, duñ leen jox ñu naan ba ñu dee. Moom daal loolu moom gis naa ko foofu, te gis naa leen taxmilul manaaya tawaadaxa yasribu taxmilul mawti qaania. Gis naa leen daal ñii dee lañ leen indil de, na ngeen xam loolu. Te xam naa ni am nañ dogu bu nga xamante ne duñ ci rey kenn ci ñoom, lu may danañ rey lu bari ci yéen. Sa waay wax leen loolu. Qawmun laysa maahum mana wala malja illa suyufuhum. Xam naa ne daal ay mbooloo la ñi nga xamante ne amuñu làqu waaye amuñu wallu, seen jaas yi kese leen wóolu. Wallahi ma ara an yuqtal rajulu minhum hatta yuqtala rajula minkum. Xam naa ne daal bu ñu reyee kenn ci yéen moom dana rey lu bari ci yéen, kooku balaa moo dee kooku ngeen wax noonu. Fa ida asaabu minkum aadaadahum fa ma xayrul aysh ba'da zalika farraw ra'yakum. Mu ne daal xam naa ne daal même su ngeen amee ci ñoom ndam ginnaaw li tamit seen dund du neex de ginnaaw, ndax xam naa ne danañ rey lu ëpp ci yéen. Bi mu leen waxee loolu nag, Hakim Ibnu Hazam dégg wax boobu, dem ci Utbatu ibn ne ko: yaa Abal Walid, yéen daal inna kabira Quraysh wa sayyidaha wal mutaa fiha, yow xam naa ne yow sang Quraysh nga, te soo waxee dana dégg, te yow tamit ku fi am daraja nga. Maa ngi lay wax benn mbir, dama lay laaja biir, ndax alaa tazaal tuzkaru fiha bi xeyr ila axiri dahri, ndax bëgguloo ñuy wax ci yow lu baax ba ila yawmi diin? Xaala wa ma zalika yaa Hukaym, nga ñoom nguuroo leen bëgg. Mu ne ko lan moo may may loolu? Mu ne ko daal tarji'u bin naas, na nit ñi dellu, wa taxmil amra xalifaka Amr ibn al-Hadrami, nga delluwaat sa dëkk, toppatoo say mbir, yore say affaire, nit ñi daal delloo leen. Naan loolu moom boo ko defee da nga am tagg bu rafet ba ilaa yawmi diin. Qaala qad faaltu, loolu nga wax def naa ko, loolu la ñuy def. Anta aliyun bi zalik, yow ku tedd nga ci loolu. Innama huwa xalifi fa alayya aqluhu wa ma usibu min maalihi ati bihi ibnul Hanzalat fa inni la axsha an yusdar amru nas gayruhu. Moom bu ñu ko waxee loolu nag, summa qaama Utbat ibn Rabiata xatiban, moom tam mu daal di jug, daal di nekk nag kuy wax ñëpp di ko dégg. Mu ne: yaa ma'shara Quraysh, yéen waa Quraysh, innakum wallahi ma tasna'una bi an talqu Muhammadan wa ashaabahu shay'a, wallahi la in asabtumuhu la yazal rajulu yanzuru fi wajhi rajulin yakrahu nazar ilayhi. Mu jug taxaw ne: waaye yéen Quraysh, yéen li ngeen bëgg a def, waaw su ngeen ko defee moom, ndax yéen kenn ci yéen du rus xeex ak yoon sallallahu alayhi wasallam mu dóor ko, wala xeex ak waa kenn saxaabam yooyu sallallahu alayhi wasallam mu dóor ko? Xam naa ne bu ngeen defee loolu moom gàcce dana leen dal, ndax da ngeen ñibbi seen kër yi, nit xool moroomam mu xool ko rek ngeen sa gurus, ndax seeni mbokk la. Moom mu wax leen loolu. Ndax yéen qatli ibni ammihi aw ibni xaalihi aw rajulan min ashiratihi, boo reyee sa doomu nijaay ngay rey, wala sa doomu tànt, wala koo xamante ne ci sa njaboot la bokk. Waaye yéen farji'u, dellu leen waay, waxallu bayna Muhammad wa saa'iri arab, bàyyi leen Muhammad ak arab yi, moom na dem woote lu mu bëgg woote. Fa in asaabuhu fa zalika allazi aradtu, bu yoon sallallahu alayhi wasallam bu ko arab yi reyee fekk rey wuñ ko seen loxo, yéen loolu ngeen si bëggoon, bàyyi leen ko arab yi, arab yi def lan danañ ko rey. Wa in kaana ghayru zalika alfaakum walam ta'rudu minhu ma turidun. Su fekkee tamit amul li ngeen bëgg si moom mooy arab yi rey ñu ko, yéen daal xam nañ ni mucc ngeen ci ñu koy rey moom. Waaye bu ngeen ko reyee wala ngeen xeex seen saxaaba mi ngeen dóorante, di ngeen ñibbi seen kër yi, kenn ku nekk xool sa morom rus, ndax sa doomu nijaay wala sa doomu tànt wala ku bokk sa njaboot rek moom ngay rey. Xaala Xakim, bi mu waxee loolu Xakim ne: fantalaxtu xataa jiitu Aba Jahlin, ma ñëw nag, Xakim mooy nettal de, mu ne ma ñëw ci Aba Jahlin ne ko fa wajadtuhu qad nasal, moom daal fekk naa ko moom sol na diraam, moom xar rek lay gis, fekk naa ko mu sol mbubb koŋam, waajal boppam nag di entraîner. Ma ne ko: yaa Abal Hakam, ah, Utbat daal yónnee na ci man, wax na man naka mag nangam. Fa qaala Intafaxa allahu wallahu sixruhu, kooku moo dof, waxu dof rek lay wax, kooku yoon sallallahu alayhi wasallam moo ko njabar ak waa saxaaba mi. Kallaa wallahi, déedéet, laa narji'u, duñu dellu mukk, hatta yaxkuma allahu baynana wa bayna Muhammad, bu may ne Yàlla dana àtte suma diggante ak Muhammad bëccëg ndar kàmm, ñëpp xam ni def naa ko nangam, duma dellu. Mu ne wama yatbahu ma qaal walakinahu qad ra'a anna Muhammad wa saabuhu akala. Mu ne ko ah, yow daal li mu wax doo si dellu ginnaaw, waaye moom nettali nañu de, nee na gis na yonent sallallahu alayhi wasallam di lekk ak ñoñam yi gileem yooyu de, gileem yooyu nga xam te ne dee rek la ñuy gis, yonent sallallahu alayhi wasallam lekk na si gileem yooyu mook saxaaba mi. Ne ko ah, te wa fiihi ibnuhu, gileem boobu nga xamante ne ci dee rek lay ware, yonent sallallahu alayhi wasallam lekk na si, te doomu gileem yaa ngi si, yonent sallallahu alayhi wasallam saxaaba mi lekk na si. Mu ne nag faqad taxawafakum alayhi, loolu la leen sallallahu alayhi wasallam di tiitale. Mu daal di yónni nag Amr ibnu Xadrim, fa qaala haza xalifuka yuridu an yarji'a binnaas. Mu ne kii daal li mu bëgg mooy dafa bëgg delloo nit ñi, delloo leen dëkk ba. Man daal li ma gis mooy nañu delloo nit ñi ci dëkk ba, mais loolu kenn du ko fi def, xare rek la ñuy def ba ñëpp xam ne ñun ñooy jàmbaar yi. Bi mu waxee loolu nag, Amir ibnul Xadrami daal di jug taxaw, moom daal di wax sa kaw ne waa amraahu, waa amraahu, daal di wax loolu. Fa xamiyat alxarbu wa xaqiba amru nnaas wastasqaw ala ma hum alayhi min alchar wa ubtila ala nnaas rayu alladi daaw ilayhi. Moom bi mu waxee loolu nag daal di yuuxu ca kaw baatam ne waa amraahu, mooy Amr ibnul Xadrami lay woo, daal di koy woo, daal di yëngal nit ñi ci xare nag. Moom bi mu yëngal nit ñi ci xare rek ne nandal leen seen giléem yi, naan leen, lekk leen, waajal leen, xare rek lañ jëm. Xalaat boobu nag nga xam ne Utbatu waxoon na ko ne nañ delloo nit ñi seen dëkk yi, nit ñi dem toog am jàmm, comme njëgg bi raw na nit ñi, ne xalaat boobu kenn du ko fi def. Ah, kon nag baax na. Léegi nag ñu ne nañ génn nag dem dagi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di xare ñoom. Bi ñu waxee loolu nag, ki nga xamante ne nii moom mooy noon yi génn. Bi ñu génnee, ñu ne dañuy jël kenn ku nekk jox la nga xareek sa morom, maanaam benn nit mooy génn xeex ak keneen, keneen génn xeex ak keneen ba xare di ñoom. Aswad ibn Abdul Asad al Xadrami moom nag jàmbaar la woon te ku mënoon xare la. Moom nag moom moo génn ne aw ahidullah la ashrabanna min xawdihim, maa ngi giñ ci Yàlla ne danaa naan ci seen dégg bi ñoom, aw la ahdimannahu, wala ma jeexal ko, aw la amutanna duunahu, wala ma rey képp ku bëgg a dox sama diggante xare. Bi mu génnee wax loolu rek, moom Aswad ibn Abdul Asad al Maxzumi, bi mu waxee loolu rek, Hamza ibn Abdul Muttalib daal di génn, moom it daal di génn dajeek moom, benn dóor la ko dóor rek, deret bi tasaaroo, daal di koy xar, ne ko dégg bi moom xaw ma benn beneen de, waaye bii moom doo ci naan. Daal di koy xar moom Aswad ibn Abdul Asad al Maxzumi, yóbbu ko fële, mu daal di dee. Ni ko noonu tamit Utbata ibnu Rabiata génn, moom ak Saybatu ibnul Walid ibnu Utbata daal di génn. Bi ñu génnee ñëw ba ci diggu kuréel bi ne man yu baris, kan moom mooy ñëw xeex ak man? Ñett ci waa Ansaar génn, ki ñuy wax Awf ak Muaz, nga xamante ne ñoom ñaar ñëpp doomu Xaaris lañ, ak beneen waay bi ñuy wax Abdullah ibn Rawaha. Ñoom ñett ñoo génn te ñoom ci waa Ansaar lañ bokk. Xaalu ñoom Utbata ne leen, Utbata ibnu Rabiata ñoo génn ak Shaybat ibnu Walid, ñoom ñoo génn ne leen: waay, man antum, yéen moom yéenay ñan? Ñu ne ko ñun raxtu min Ansaar, ñun ci waa Ansaar lañ bokk. Xaalu maa lanaa bikum min xaaja, ñun soxlawuñ leen waa Ansaar yéen. Su ma naadaa munaadin, ab wootekat woote ne yaa Muhammad, moom duñ ko wax Seydina Muhammad moom, uxruj ilayna akifauna min qawmina, génneel ñu ñi nga xamante ne ñoo tolloog ñun te nekk suñuy xeet te nekk ci yow. Yoon sallallahu alayhi wasallam biñ ko waxee loolu nag, mu ne qum yaa Ubayda ibn Xaaris, Ubayda ibn Xaaris jugal, qum yaa Hamzata, Hamzata jugal, qum yaa Ali, yow Ali jugal. Bi ñu ñëwee ba jege ñe, ñu ne leen man antum, yéenay ñan? Ubaydatu ne man la Ubaydatu, Hamzatu ne man la Hamza, Seydina Ali ne man la Seydina Aliou. Aha, ñu ne naam, akifaun kiram, ñu ne ñii ñooñu tolloog ñun ñu tedd ñi.
ndax ñun dañoo tedd, ñun duñu xeex ak waa Ansaar yi nga xamante ne dañoo xeeb di leen xas noonu. Ubaydata moom mag la woon, xeex ak Utbat ibnu Rabiata. Hamza tamit daal di xeex ak Shaybat ibnu Rabiata. Seydina Ali daal di xeex ak ki ñuy wax Walid ibnu Utbata. Kenn ku nekk jël kenn. Hamza moom deful sax minute daal di rey Shaybat ibnu Rabiata. Seydina Ali tamit noonu la def rek, rey Walid ibnu Utbata. Waaye nag mu des Ubaydata moom ibnul Xaaris nekk di xeexanteeg ki muy xeexal, kenn ku nekk dóor sa morom jaasi. Kee moom rey na noon bi, noon bi dóor ko jaasi, moom it mu dóor noon bi jaasi. Ke nekk noon bi bëgg a daw dellu, Seydina Ali ak Hamza daal di koy kaj. Moo tax mu ne wa karra Hamzatu wa Ali bi asyaafihima ala Utbata fa qazafa alayhi. Mooy ñoom ñaar ñoo ko xot rek, xotti ko mu dee. Ñu daal di nag jël nag ki nga xamante ne moom mooy Ubaydata, daal di koy yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekk yonent sallallahu alayhi wasallam moom tere woon na ne bu kenn kenn lu may ku ma wax ne yow génnal ngir nga dem xare. Waaye biñ gisee ñu dóor Utbatu noonu, affaire bi metti leen daal, ñoom ñëpp ñu bëgg a génn daal di xare. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne leen toog leen rek, yéen daal waajal leen seen fett yi. Moo tax mu ne xaasafa naasu wa dana baadum baad, ñu ngi di rëj-rëjlu, kenn ku nekk bëgg a dem. Waaye fekk waqad amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asxaabuhu an laa yaxmilu xatta ya'muruhu. Mu ne bu kenn dóor, bu kenn sànni lu may dama la faa wax. Loolu nag mu ne waqaal in tafaktumul qawma fandaxuhum ankum bin nubul. Mu ne boo gisee nag nit ñi ñëw di leen song rek, na ngeen leen sànni yéen seen fett yi. Yoon sallallahu alayhi wasallam nekk nag ci aris boobu ñu ko tabaxal, moom ak Seydina Bakrin, ñu nekk foofu rek di ñaan, ndax Badr bisu aljuma la, comme niñ ko waxee, nekk 17 fan ci weeru koor. Mu nekk tamit lu metti, ndax nit ñaa ngi woor ba pare di xare, sonn nañ. Yoon sallallahu alayhi wasallam nekk ci aris bi, dugg fa moom ak Seydina Abubakrin. Seydina Abubakrin ñëw fekk yoon sallallahu alayhi wasallam di kii rek, di woo boroomam rek, di ko ñaan, di ko ñaan. Lii mooy Quraysh ñu ngi ñëw fii nga xamante ne mbooloo mi ñoo fi nekk, ginnaaw bis bu leen reyee, xamal ne yow Yàlla kenn dootu la jaamu ci kaw suuf, ndax ñi ñoo fi nekk joxe seen bakkan, joxe seen dund ngir sa diine, jàppale leen. Bi yoon sallallahu alayhi wasallam nekkee ci loolu nag, nelaw bu ndaw daal di koy këf moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekk Seydina Abubakar ñëw na ba ne ko yow li ngay dee sa borom benn sa borom, comme moom moo la diggoon ne dina la mbay ndam rek, xamal ni sa borom moom du la toroxal mukk. Yoon sallallahu alayhi wasallam nekk ci arisam boobu ñu ko tabaxal rek, nelaw bu ndaw daal di koy dab. Bu mu yeewoo rek mu ne Seydina Abubakrin: abshir ya Aba Bakrin, bégal, ataaka nasrullahi, ndimbal Yàlla dikkal na la. Haza Jibril, Jibril la ngay di ñëw, axizun bi inaani farasin yaquduhu, maa ko gisee mu ngi yore ngalaa bu fas, yaa ngi dégg, di ko womat ala sanaya naqe, jubal ci mbooloo mi. Yoon sallallahu alayhi wasallam, ndax ci am na benn xadis bu mu wax ne dafa gis Jibril naan faqdum yaa Xayzumu, ndax far fas bu mu waroon mu ngi tudd Xayzum, naan ko tawal jëm ci ñoom yow Xayzum. Noonu yoon sallallahu alayhi wasallam daal di génn ci saxaaba yi, bégal leen nag, ne leen xeex leen, wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi laa yuqaatiluhum al yawma rajulun fa yuqtalu saabira muxtabisan muqbilan gayra mudbir illa adxalahu llahu janna. Mu ne amul kenn ci yéen kuy xare te Yàlla rek tax, te buñ ko songee du dellu ginnaaw, buñ ko dóoree dana muñ te Yàlla tax, lu may Yàlla dana ko dugal àjjana. Bi mu waxee loolu nag, ki ñuy wax Umayr ibnul Hammam, Xumaam moom mu ngi nekkoon di lekk ay tàndarma, lu tolloo ñetti tàndarma. Bi yoon sallallahu alayhi wasallam waxee loolu mu ne ah, baxin baxin, est-ce que ndax wax bu yéeme la li yoon sallallahu wax ne ku xaree noonu da nga dugg àjjana ci duggin bi nga xamante ne kenn dootu la laaj dara. Mu ne afama bayni wa bayna an adxulul janna illa an yaqtuluni haula, dafa mel ni daal sama diggante ma dugg àjjana dara desatu lu may rek ñii dañ maa rey rek, sànni tàndarma yu mu doon lekk, dugg ci mbooloo mi moom Umayr ibnul Xumaam di xare di xare ci toolu Yàlla ba ñu rey ko. Noonu tamit yoon salaa salaam nag bi mu gisee saxaaba yi di xare doorante jaasi rek, mu daal di tubb benn suuf bu ànd ak ay xeer, jublu waa Quraysh rek, sànni leen ko, ne leen shaahatil wujuh, dëgg dëgg daal gëlëm naanam kanam yi gëlëm nañ, torox nañ rek, daal di koy sànni ci ñoom. Bi mu ko sànnee ci ñoom rek, wa amara asxaabuhu fa qaala suddu, mu ne songu leen, ndax dafa leen waxoon ne bu kenn songu lu may dama kaa jox ndigal. Bi mu jëlee suuf yooyu nag moom yoonu sallallahu alayhi wasallam ñaan ci lu mu ciy ñaan, sànni ko foofu, Ne saaxatil wujuh mooy li Alxuraan wax ne wa maa rama is ramayta walakinna Allaha rama rek, ne leen song leen suddu fa kaanatil hazima rek, dóorante jaasi yi ñëw.